Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di bawalinfo.net. Bawalinfo.net nekk site internet boo xamante ni mu ngi fii ci Touba, site bu ñu ràññee ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bawalinfo.net di site boo xamante ni nag ñu bari dañuy suivre ci réseaux sociaux yi, ñu bari nekk ci chaîne YouTube bi, ñëpp ñu leen di nuyu. Bawal Info di site boo xamante ni fësal dëgg ak leeral dëgg ak jox borom xam-xam yi ñu wax li nga xam ne mooy dëgg ak li nga xam ne mooy jariñ réew mi. Tey nag ci samedi ji 13 ci weeru juin, dañ leen a bëgg a defal benn jàngat ci actualité yi nga xamante ni tey xew na ci réew mi. Waaye nag tey fi ñu koy njëkkee mooy ci mbirum coronavirus ak fii ci Touba, ndax comme dañu yor site bu tudd bawalinfo.net, dañu leen a bëgg a wax ba coronavirus duggee Sénégal ba léegi ñaata nit ñoo ko amee ci fi nga xamante ni moom mooy commune bu Touba ak commune bu Mbacké, ak ñaata nit ñoo ci wér ak ñaata nit ñoo ci faatu. Fi ñu koy commencé mooy coronavirus ba mu amee ba léegi lu toll ci 487 personnes am nañ coronavirus ci commune bu Touba, maanaam 487 nit ñoo am coronavirus ci Touba. Bu dee Mbacké lu toll ci 52 personnes am nañ fa coronavirus, maanaam 52 ba mbir mi commencé ba léegi ñoo am coronavirus ci commune bu Mbacké. Mbir mi ba mu commencé ba léegi ñi nga xam ne ñoo wér ci commune bu Mbacké ak commune bu Touba, bi ñu ko xaymaa toll na ci 348 personnes, maanaam 348 ay nit ñoo xamante ni amoon nañ coronavirus ba wér nañ. Bi ñu ko xaymaa tamit lu toll ci 18 faatu nañ ci commune bu Touba ak commune bu Mbacké. Soo ko boolee 18 morts moo am, maanaam 18 nit yoo xamante ni faatu nañ ci woppi coronavirus. Kon loolu mooy bilan bi ba mbir mi commencé ba léegi. Leneen li nga xamante ni tamit bëgg nañ ci yëkkati ay kàddu mooy mbiru Madiambal Diagne mi nga xamante ni chronique yi muy def mooy les lundis de Madiambal Diagne, bind na ci article boo xamante ni dafa mel ni dafa yëngal république bi, ndax gis nañ ñu baree baree bari yëkkati si ay kàddu ba sax njiitu réew mi di Macky Sall wax ñu dakkal lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum travaux aménagement ak wàllum attribution permis de construction ak yu ni mel. Coow li si am lépp dégg ngeen ko diggante Madiambal Diagne ak Pierre Atepa Goudiaby, seen piccoo gi ak seen mbaaloo gi. Waaye li am ba des mooy li wolof Njaay di wax, bala ngay digle càngaay day fekk nga set ba pare. Madiambal Diagne tey mën nañoo wax ne dafa càng, li ñuy wax càng ci suuf si, loolu la def, ndax moom lu toll ci 5750 mètres carrés yoo xamante ne xàppatil nañ ko ko ci Tivaouane Peulh, maanaam jox nañ ko ko ci Tivaouane Peulh, daggal ko ci Bambilor lu toll si 2 ci ay hectares. Bëri na tamit ñoo xamante ni li ñu sàkku, rawatina société civile bi, ñu daal di auditer li nga xamante ni mooy foncier bi, auditer ko ci Ndakaaru ak ci biir réew mi yépp, ndax mbirum suuf fu bëree bëri ci réew mi boo fi demee da nga fay dégg coowul suuf li mel ni tulleeg màlle. Loolu sax moo tax waa Amnesty International section Sénégal, ñoom Seydi Gassama ak waa RADDHO, ñoom li ñu bëgg mooy procureur ubbi ci ab enquête. Procureur ubbi enquête. Procureur nag jamono ji Serigne Bassirou Gueye warul noppi ci mbir mi, comme ni nga xamante ni moom la ko waa Amnesty waxee, daf cee war a ubbi ab enquête. Leneen loo xamante ni bëgg nañ cee wax mooy soxal mbirum homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla mi nga xamante ni moom moo jiite société bi di Ecotra. Xam ngeen ne fan yi ñu génn dafa am benn kër Abdoulaye Sylla bu nekk ci résidence Mangrove ci Saly, dañ ko daaneeloon 12 jàpp 13 ci weeru mai bi ñu génn. Jamono jooju nag bi amee, Abdoulaye Sylla xam ngeen ne dafa waxoon ne dana daal di déposer ab plainte contre nag ñi nga xamante ni daal ñoo def lu ni mel. Ci biir loolu mu doon wax moom Abdoulaye Sylla, plainte boobu daan na koy jëfee, ndax section de recherche déglu nañ Abdoulaye Sylla ci ay xibaar ci njiitul nag commandant Abdourahmane Mbeng. Commencé nañ ubbi li nga xamante ni mooy enquête bi. Abdoulaye Sylla njiitul Ecotra déglu nañ ko moom section de recherche mercredi passé, déglu nañ ko ci plainte boobu, te dina am ñeneen ñoo xamante ni danañu leen ci daal di déglu. Enquêteurs yi nag, section de recherche ak seen xarañteef, ku leen xam xam ne yemuñu rek ci ay dégluwaate, dañu bëgg mbir mi leer. Ba tax commandant Mbengue yabal na ay éléments, demoon nañ ci résidence Mangrove ci kër Abdoulaye Sylla gi Saly. Waaye bi ñu dem tamit àndoon nañu ak ay avocat Abdoulaye Sylla. Mbir mi nag ma ngi xewe woon 12 jàpp 13 ci weeru mai bii nga xamante ni daal moom la ñu génn. Ñi nga xam ne nag ñoo daaneel kër googu, ñooñu ñooy waa DSCOS. Avocat Abdoulaye Sylla ñoom dañoo jàpp ne mbir mi scandale bu mag a mag a mag la, ndax DSCOS si xibaar yi ñu jot ñoom 11 ci weeru mai, maanaam 11 mai, dañu jox sommation ki nga xamante ni mooy Njiitul Ecotra ci lendemain bi, le 12, ñu daal di ñëw daaneel kër gi. Le 11 lañ joxe sommation, le 12 lañ def lu ni mel. Te mbir moomu ma ngi woon ci kanamu yoon, tribunal d'instance de Mbour avec syndic. Te syndic googu sax ñoom musuñu sàkku ngir ñu démolir kër googu. Ñoom li ñu doon sàkku mooy juge bi ordonné présentation d'une copie d'un permis de construire, maanaam luy firndeel ne Abdoulaye Sylla am na sañ-sañu tabax. Loolu la waa syndic ñoom doon sàkku, waaye mosuñoo sàkku ngir nag ñu daal di koy daaneel. Li ci am ba des daal mooy mbir mi ma ngi ci kanamu yoon. Avocat Abdoulaye Sylla nag li ñu wax mooy njiitul Ecotra jógul ngir DSCOS, mais dafa jóg ngir wane ne dëkk bi dëkku yoon la, lu ko yoon wax ak lu ko yoon may mu daal di jël. Loolu la ci jublu. Kon mbokk yi, ma ngi noonu, yéen a ngi woon ci site internet bi di bawalinfo.net.